Jamono bi Muawiya demee nag ba joxe ndigal ci bëgg fee teg doomam Yazid, bëgg mu wuutu ko, Xuseyn moom yi bokk na ci ñi gàntaloon jaayante googu yi, mook Ibnu Zubayr ak Abdurahman Ibnu Abi Bakar ak Abdullahi Ibnu Umar ak Abdullahi Ibnu Abbas. Ibnu Xaldun dafa nettali ci ab taarixam jële ci Ibnu Jarir at-Tabari, mu wax ni Mughiratu Ibnu Shu'ba radiyallahu anhu, kenn ci saxaaba yi la, dafa ñëw ci Muawiya fekk am jaxase gu ñu leen jaxase ci won ko ni ko dafa doyadi ci la muy def. Mu ñëw jégglu si ba Muawiya jéggal ko, waaye nag bëggoon koo folli, bëgg a fal Saïd ibn As. Waaye ànd nooy Mughira wax Mughira ni ko Muawiya boo wëttuwul dana la folli. Mun leen def leen ndànk, dal di sàkk pexe. Mughira moo sàkk pexe dem ci Yazid ibn Muawiya, waxtaan ak moom ci ak pal, ni ko weew wóor na la magi saxaaba yi dem nañ, magi Quraysh yépp kenn nekkatu fi, seeni doom rekk fi des, te doom yooyu ñu fi bàyyi kenn gënu la ci, kenn gënu la ci rafet am xel, kenn daqu la ci politique. Man de xawma lu tax lu tee sa baay waxtaan ak nit ñi ci fal la fi bu fi jógee, def la nga doon waliyul ahd. Lu tee sa baay mën laa def nga doon waliyul ahd ba bu fi jógee nga mën koo wutu. Yasiid waxtaan ak baayam ci loolu yi, moom mu waxtaan ci Muawiya. Muawiya daal di woolu Mughiratu bnu Shu'ba, waxtaan ak moom. Mughira ni ko li fi xewoon ci ay jooyoo gis nga ko, li fi xewoon ci deret yu ñu tuur ginnaaw Usmaan gis nga ko, te Yasiid mii sa doom ji mën na laa wuutu, mënoo koo fal sa ginnaaw, teg ko fi sa ginnaaw. Bu boobaa dina doon làqutukaayu nit ñi sa ginnaaw, te fitna du am sa ginnaaw, kenn du fi tuur deret sa ginnaaw. Te man bu dee wàllu Kuufa mën naa la faa féete, Ibnu Ziyaad mën na laa féete ca Basra, kenn ku ci ñun mën naa taxaw kem kàttanam ba li nga bëgg am. Noonu yi ca saase Muawiya daal di delloo Muxiira ca Kuufa, ndax nit it ak doomam, nit ak bëgg-bëggam. Loolu moo waral bi Muxiira joxee xalaat boobu te fekk bëggoon a saxal ak palam rekk a tax mu wax ko, Muawiya déngi déngiwu ci, daf ko daal di delloo Kuufa ca saase, digal ko ne ko na nga tàmbalee yëngutu ci fànn googu ba xam ñu ñuy mën a jaayanteeg moom ngir mu mën maa wutu sama gannaaw. Noonu la Muxiira demee Kuufa waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy parti Bani Umayya ba fa nekk ci ñu jéem a fal Yazid ci ginnaaw Muawiya, waaye ñu ànd ak moom ci loolu, ñu nangul ko. Muawiya bind Ziyad rakkam, Ziyad doomu Abu Sufyaan la. Loolu la Ibnu Xaldun wéral, waaye dafa doon doom yoo xam ne nag dafa wax ne takk yi ñu takk ci takki jaahil yi jëkk ya ci la ko takkoon, waaye nangu woon na ni doomam la, waaye daf ko daan nëbbu. Xam ne loolu moo tax Ziyaad lënt ba am na ñu koy tuddee Ziyaad Ibnu Abihi, ñii di ko dàkkantal ci yaayam. Mu bind Ziyaad diisoo moom ci mbir moom yi lu ciy xalaatam, mu jox ko xalaatam. Bi mu ko joxee xalaatam, Muawiya dogu nag ci bëgg ñu jaayanteeg doom jooju di Yasiid, ñu jaayanteeg moom ci Yasiid war koo wuutu bu fi jógee. Moom la yónnee ci Abdullah Ibnu Umar, yónnee na ko lu mat 100,000, yónnee ci Abdurrahman Ibnu Abi Bakar, moo doon taw Abu Bakar, yónnee na ko lu mat 100,000, yónnee ci Abdullah Ibnu Zubayr. Ibnu Umar wax na ni ba Muawiya yónnee ci moom xaalis boobu daf ko nangu, Waaye nag bi ñu ko tuddee ni ko dañoo bëgg ñu jaayante ak Yazid ngir ëllëg mu wuutu fi Muawiya, Ibnu Umar dafa wax ne kii li mu bëgg mooy kon ma jaaye ko sama diine prix bu yomb, daal di lànk nag ni loolu moom d'accord ma ci. Muawiya bind Marwan ibnul Hakam ni ko man mag la te dama ragal ak juuyoo ci xeet wi sama gannaaw, ma bëgg leen a tànnal ku ma fi wuutu sama gannaaw, te it bëgguma def dara te diisoowuma ak yow. Ni ko lii ma la wax, dajaleel mbooloo mi waa Madina, boobu ma nga Madina moom Marwan ibn Hakam, ni ko dajaleel mbooloo mi waxtaan ci ak ñoom te lañu lay tontu nga leeral ma ko. Marwan jóg dajale nit ñi wax leen ni leen amirul muminin dafa amoon yéene tànn ku ko wóotu gannaawam ndax mag la te bëggul ak juyo di am gannaaw. Nit ñëpp mas ni ko waaw, loolu kay rafet na te noonu bëgg nañ mu tànnal nu te bañ a gàttañ lu ci tànn gi. Waaye bi ñu waxee loolu rek Muawiya moom daal dina woo waa Saam, fekk waxtaan nañu ak ñoom ba ñoom ñu d'accord, mu woo leen ci ñu jaayanteeg moom ci Yazid doomam war ko fee wutu. Waa Saam daal di jaayante. Noonu mu bind Marwaan ca Madina ni ko na jël jaayante gi foofu nit ñi jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jóge. Noonu Marwaan dajale mbooloo mi ni leen amirul muminin lim gis mooy wuutal fi doomam Yazid, te loolu mooy sunna sa Abu Bakar ak Omar. Waaye bi waxee ba daaneel, Abdurahman ibnu Abi Bakar jóg ni ko déedéet, xanaa sunna Kisra ak Xaysar kay ngay wax, waaye Abu Bakar ak Omar defuñ xilaafa gi ci seen doom, joxuñ xilaafa gi kenn ci seen mbokk. Xuseyn ibnu Ali daal di jóg moom itam weddi xalaat boobu. Ibnu Omar def noonu, Ibnu Zubayr def noonu. Marwaan bind loolu Muawiya. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 50 ci gàddaay. Ci atum 51 ci la Muawiya aji ñëw Madina, jóge fa jàll Makka. Ba mu ñëwee Makka yónnee ci Abdullah ibnu Omar di ko wattandikuloo xaaj jullit yi ak indi fi ab ngayo wala muy indi lenn luy yàq ab diggante. Ibnu Omar tontu ko ni ko waaye nag dama bëgg nga xam ni ay xalifa jiitu woon nañu la fi, te xalifa yooye am nañu ay doom, te it sa doom gënul seeni doom, te lii nga def defuñ ko woon, bàyyi famuñ xilaafa gi di ko jox seeni doom, waaye dañoo tànnaloon jullit yi lañu xam ne mooy ak tànn. Loolu la Abdullah ibnu Umar tontu. Muawiya woolu Abdurahman ibnu Abi Bakar, bi mu tàmbalee di wax ak moom mu dogale ko ni ko giñ naa ci Yàlla ne lii nga wax duñ ko def, mbir mii danga ko delloo mu doon diisoo ci jullit yi, mbaa boog danañ ko def mu doon aw ngànj ci sa kanam, muy aw xar. Ba muy wax, bi mu waxee ba noppi daal di tëb woon ko ginnaaw daal di dem. Waaye foofu Muawiya ñaan ko Yàlla ne allahumma kfinihi bi ma shi'ta, Yàlla na ma ko fegal ci nu mu la soobe. Wax nañu ni yàggaatul nag mu faatu moom Abdurahman moom. Waaye Muawiya daal di wëlbatiku ci Abdullah ibn Zubayr ni ko yow itam andi, ni ko giñ naa yow lu ñu dugg yaa leen ca dugal, yow dangaa mel ni ak till goo xam ni njàppaan goo xam ni pax moom dugg bu ci génne dugg ci meneen pax. Ni ko luy sa xalaat yow? Mu ne ko tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax. Mu ne ko yow Muawiya, tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax. Muawiya ni ko yow. Mu ne ko defal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, mbaa nga def ni Abu Bakar defoon, mbaa nga def ni Omar defoon. Muawiya ni ko lu ñu defoon? Mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee bàyyiwu fi kenn, nit ñi ñoo xoolal seen bopp ba tànn Abu Bakar teg ko ci seen kanam.
Muawiya ni ko bàyyiwuma fi ku mel ni Abubakar, te damay ragal ak juyoo di am sama gannaaw. Ñu ni ko wax nga dëgg, kon defal ni Abubakar defoon, ndax Abubakar moom bu muy joxe xilaafa gi daf koo jox kenn ci waa Qurayshin ku ko xaw a sori, jegewuñ ci ak mbokk, joxu ko mbokkam mu ko jege, joxu ko doomi boppam. Bu la soobee nga def ni Omar defoon. Omar nan la defoon? Omar dafa tànn juróom benn nit ñu bokk ci Qurayshin, ne bu ngeen dee tànn xalifa na ngeen ko tànn ci juróom benn ñii. Saa bu ma dajeeg sama borom, ku ngeen ci tànn ci ñoom, bu ma dajeeg sama borom, bu ma laajee lu tax ma teg ko fi, la ma koy tontu dinaa ko xam. Muawiya ne ko amoo leneen lu dul li nga bëggoon a wax? Mu ne ko leneen yoruma leneen, lii la bëggoon. Mu geestu ñee ni leen yéen nag, ñu ne ko lim wax moom la ñu wax. Mun leen nag déglu leen ma tuuti, bëgg naa leen wax tuuti. Nit bu la avertissé wàccoo naa yow. Yéen saa bu ma taxawee ci mbooloo mi wax, ngeen di ma weddi ci kanamu mbooloo mi, ma di ko muñ di leen jéggal. Maa ngi nii nag di bëgg a wax kàddu goo xam ne kenn ci yéen bu ci tegee benn baat bakkanam ak ci xottu. Nit nag daa war a jéem a aar boppam, daa war a jéem a protéger bakkanu boppam. Daldi woo kilifa gardien yi ñu teew ñoom ñett ñooñu. Mu ne ko maa ngi bëgg génn ci mbooloo mi, am wax ju ma bëgg a wax. Ñett ñii kenn ku ne ci ñoom nang ma indi, na nga indi ñaar ñu séq ko. Ñaar ñooñee ku ci ne na nga ko jox jaasi. Su ma waxee ba daaneel, ku ci dolli benn baat, moo xam baatu dëggal la mbaa baatu weddi la, nañ ma dagal lu aw los. Ne leen nag bisimilah. Daal di yéeg ci mimbar bi, moom noonu leen xuppee, moom Muawiya daal di yéeg ci mimbar bi, daal di sant Yàlla, daal di koy tagg, ni leen mbooloo mii ñuy tànnee fi jullit yi te duma def dara te ànduma ci, waxtaanuma ci ak ñoom. Lu mu doon rek dinaa ci diisoo ak ñoom. Ñoom nag dëppoo nañ ci jaayante ak Yazid ngir mu wutuma sama ginnaaw, kon jaayante leen. Nit ñëpp daal di jaayante, ñu ne cel. Te fekk nit ñi ngi doon néggandiku jaayante ak ñooñi. Ba mu noppee daal di war, daal di jàll Madina. Nit ñi dogale leen ni leen waaw yéen du yéene ne woon du ngeen jaayante, lu tax ngeen d'accord jaayante? Ñu ne wallaahi defuñ ko. Ñu ne leen lu tax ngeen weddi li mu wax bi mu ko waxee? Ñu ne ko dañoo fexeel ñu ragal ñu di ñu rey. Waa Madina noonu lañ jaayante. Muawiya daal di dellu Saam. Nit ñi biñ jaayante Muawiya ci Yasid war ko wuutu, Xuseynu nangu wutoon a jaayante. Jamono boobu it waa Kuufa ñu ngi koy bind ay bataaxel. Biñ déggee ne nangu wut a jaayante ak Yasid, ñu ngi ko daan bind bataaxel di ko woo ci ñoom ci biir xilaaf ak Muawiya, di ko wax ne ko boo ñëwee ñu jaayante ak yow, waaye muy bañ. Yisaa muy xalaat dem, yisaa muy gàntal. Useynu nekk ci loolu di deng di deng diggante daa war a dem ak daa war a toog. Ba ku ñuy wax al Musayyib Ibnu Utba al Fazari ñëw ànd ak mbooloo jóge Koofa ñëw ci Xuseynu ginnaaw bu Xasan faatoo. Ñu waxtaan ak moom ci ni ko nag dangay summi jaayante gi nga jaayante woon ak Muawiya, sa jaayante ak Muawiya danga koy summi. Ñu ne ko ñun xam nañ sa xalaat, xam nañ xalaatu sa mbokk Asan. Muy leen waaw man de maa ngi yaakaar suñ borom jox sama mbokk, fay sama mbokk yéenam ci fekk gum doon fekk aw ay, waaye maa ngi ñaan mu jox ma sama yéene ma itam ci bëgguma bëgg a jihaad ak tooñkat yi. Noonu Marwaan bind Muawiya ni ko Xuseynu day tiit naa ci moom, mu doon ki fi jeqi fitna. Seen bis ak Xuseynu day jàpp naa ni bis bu yàgg lay doon. Noonu la Xuseynu Noonu la Muawiya daal di bind bataaxel Xuseynu moom itam, di ko wax ni ko dañ maa wax ni ma am na mbooloo mu bokk ci waa Kuufa ñu lay woo ci xar, ci ab ŋaayoo ak yàq-yàq. Tey waa Iraq di yow xam nga leen, ndax ñoo yàqaloon sa baay, yàqal sa mbokk Asan. Ragalal Yàlla te fàttaliku kóllëre gi nga jaayante woon ak man, ndax na nga xam ni kat saa boo ma fexeelee ma fexeel la. Ousseynou tontu ko ni ko sa bataaxel agsi na, waaye man de li nga yaakaar ci man nekkul. Lu baax nag ci loxol Yàlla nekk, Yàlla mooy joxe aw yiw. Bëgguma xare ak yow, bëgguma juy ak yow, te it nag jàpp naa ni sama ñàkk a jihaat ak yow sunu borom dana ko topp, ndax xuma jenn fitna nag ju gën a rëy kilifteef gii nga yilif xeetu yonent xeet wii, kilifteef gii nga yilif xeet wi, xawma fitna ju ko ëpp. Loolu mooy li doxoon ci ay wàqante diggante Muawiya ak Xuseynu radiyallahu anhuma. Muawiya ak faatoom ak ndénkaanam. Muawiya bi mu demee ba toll ci waaj di waaj a faatu, dafa woo Yazid dénk ko ay ndénkaan, ni ko déglu li ma lay wax, Xuseyn ibnu Ali ibnu Fatima bintu rasulillah, nanga ko bàyyi xel, ndax moom kat ku nit ñi bëgg la. Na nga jokk bokk gi dox ci diggante ak moom te ñeewante ko, ndax doonul boroom kàttan te ragal naa nit ñi joo ko ci ay juyoo sa diggante ak moom. Waaye boo ñëwee ne la sa diggante ak moom rek dana baax. Boo gisee ci moom la fit, yaakaar na nit yi boppam yooyu yi nga xam ne ñoo koy woo, suñ borom dana la ko fegal ci ñoom. Ñoom ñoo ñi la nga ca bëgg ñoo la koy defal, ndax ñoo gàcceeloon, ñoo defoon baayam lañ seqoon moom, ñoo rey baayam, ñoo seetaan it mbokkam. Ne ko la daal dénk ci Xuseynu, na nga tey ci moom te jokk bokk bi, te boo demee ba jàpp ba mu feeñal mbir, boo ko jàppee na nga ko jéggal. Ku mel ni Abdullah ibn Omar am naa ci moom tiitaange, waaye moom ba tey bariwutu ay, ndax moom jaamukatu Yàlla la boo xam ne bu nekkee ci ak jaamam rek doy na, te it fu nit ña féete fa lay féete. Ku mel ni Abdullah ibn Zubayr moom boo ko jàppee na nga ko daggate ay daggat, bu demee nag ba bëgg a jàmmoo ak yow bul ko bañ. Ndénkaan loolu yi la Muawiya dénk Yasid doomam jëkk muy faatu. Muawiya nag mi ngi faatu ci guddi 15 ci weeru rajab ci atum 60 ci gàddaay gi. Nit ñi dal di jaayante ak Yasid. Yasid bind bataaxel jox ko Abdullah ibnu Amr ibnu Uways, mu yóbbu ko ca Walid ibnu Utba ibnu Abi Sufyaan, te booba moo nekk kilifa ca Madina. Ni ko wool nit ñi ñu jaayante foofu, ñu jaayante yow ndax Muawiya faatu na. Jaayante bi na nga ko tàmbalee ci kilifay Quraysh yi, ka ngay jëkk lijjanti ay mbiram mooy Xuseyn ibnu Ali, na nga ko jëkk woo mu jaayante, ndax amirul mu'minin de Muawiya dénk na ma ay mbiram, dénk na ma ko, dénk na ma ma ndànk, ma def ndànk ci moom, dénk na ma it ma sàkku ko yéwénal. Waaye Walid daal di yónnee ca saasi ci diggu guddi gi ca Xuseyn ibnu Ali ak Abdullah ibnu Zubayr, wax leen faatu Muawiya, woo leen ci ñu jaayante ak Yazid ibnu Muawiya. Ñu ni ko waaw, ba suba ñu xool ba xam lu nit ñi def. Foofu Xuseynu dafa daal di tëb génn ànd ak ibnu Zubayr, ñu daal ni Yazid mii nu xamoon déedéet, Yazid amul genn dogu, amul ngor, amul din. Xuseynu ak ibnu Zubayr noonu la ñu génne ci guddi gi, lañ daal di topp guddi gi jëm Màkka ñoom, ngir di moytu fitna di leen fekk ci ñàkk jaayante gi. Nit ñi xëy di jaayanteeg Yazid ci loxol baayam bu ndaw boobu muy Utba ibnu Abi Sufyaan. Waaye mu laajte Xuseynu ak ibnu Zubayr, ñu kenn gisu leen.
Ndeke ñoom dem nañu Màkka. Bu ñu demee Màkka, Xuseynu dafa dem kër Al Abbas Ibnu Zubayr, moom dem ca wetu Kaaba ga di fa jaamu Yàlla, ba noppi nag di soññi nit ñi ci ñu xeex ak Bani Umayya. Jamono bu nag mu daan xëy ak gontu di dem di seeti Xuseyn, di ko xalaatal it mu dem Iraq, ndax nee na ko foofa sa taalibe bàyyi fa nekk, sa taalibe bopp lañ, boo fa demoon danañu la jàppale. Nit ñi di def saa buñ xëyee xëy si ci Xuseynu, di dajaloo fi moom, di ñëw ci moom, toog wër ko, di déglu li muy wax. Bi ñu déggee faatu Muawiya ak xilaaf ak Yasiid, dañ daan dajaloo fi moom di déglu ay waxam, di ko bàyyee xel. Ibnu Zubayr moom ma nga taqoo ak jullikaayam ca Kaaba ga rek, mënta yëngutu ci dara, mënta yëngutu yëngal dara, ngir xam na ni nit ñi Xuseynu la ñu jiital ci moom, Xuseynu la ñu gën a màggalit ci moom. Waaye nag bi arme bi ñëw Màkka yit ci sababam la, ndax yabal nañ fa mbooloo ngir xeex si ak moom, waaye mu gañe leen gañaay lu leer. Loolu tax na mbiram xaw a rëy ci waa Hijaaz, mu am fuñ ko teg, mbiram it daldi siiw, aw turam tasaaroo. Waaye loolu lépp nag teewut taxutoon nit ñi teg ko fañ teg Xuseyn. Nit ñi daal Xuseynu lañ gën a bëgg, ngir mooy sang bu mag bi fi nekk, mooy sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te booba kenn nekku fi kuy jéem a tolloo ak moom. Waaye nag waa état bi moom ànduñu ak moom rek. Noonu bataaxel yi bari lool di jóge Iraq di ñëw ca Xuseynu di ko woo. Biñ déggee ni Muawiya faatu na, Yasid moo falu, dégg ni Xuseynu dem na Màkka ngir bañ a jaayante ak Yasid. Ki jëkk a ñëw ci moom mooy ku ñuy wax Abdullah Ibnu Sabo wala Alhamadani ak Abdullah Ibnu Wal. Ñu yor ab lettre boo xam dañ koy nuyoo di ko ndokkeel ci dégg ci faatu Muawiya. Ginnaaw ñaar ñooñu yónnee fa mbooloo mu bari, ñu yor lu mat 150 bataaxel ñëw ci Xuseynu. Am na ñu wax sax ni bataaxel yi ko yónnee dem na ba mat 500 bataaxel. Ginnaaw bi ñu yónni Haani Ibnu Haani as-Subai ak Saïd Ibnu Abdullah al-Hanafi, ñooñu nit yor ab lettre boo xam ni dañ koy soññ ci gaaw ñëw. Ba bataaxel yooyu ak ndaw yi nag bi ñu dajee fi Xuseynu, ñu di ko soññ bëgg mu ñëw ngir ñu jaayanteeg moom, wottee ko Yazid Ibnu Muawiya, di wax ci seeni leetar bég gu ñu bég ci faatug Muawiya, di dal ci kaw Muawiya, di wax ci état Muawiya, di wax ni ba léegi jaayante gu ñoo kenn, di wax ni moom rek lañuy xaar bu ñëwee ngir ñu jiital ko topp ci ginnaawam. Bi bataaxel yi bare nag ci la Xuseynu yabal doomu baayam ji ñuy wax Muslim Ibnu Xaqil Ibnu Abi Talib, mu dem Iraq ngir seetal ko dëgg dëgg mbir mi ñuy woote. Bu fekkee lu wér la, doon loo xam ne lu takku la, doon lu ñu xereñ, lu wér, lu amul yenn caaxaan dal, bu boobaa na ko bind bataaxel ngir mu ànd ak njabootam te ñëw.